أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الفتاح العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Cheikh Mouhamad ñi fas yéene continuer sunu darsu tafsirul Quran. Tey ñi fas yéene ñëw ci bopp saar wu ñuy tuddee suratul Quraysh, nekk saar woo xam ne Màkka la wàcc, mooy Màkkatul Mukarrama. Nekk saar woo xam ne ñeenti aaya la ci li gën a bari ci borom xam-xam yi, donte am na ñu bind juróom. Saar la woo xam ne dalay jàngal xewel guddi ji gi nga xam ne Yàlla jox na ko waa Màkka, nga xam ne dañ doon def ñaari raxas, ñaari laxas. Ñoom waa Màkka dañ doon laxas léeg-léeg dem ci jamono sedd dem Yaman, jamono tàngoor mooy noor ñi daldi laxas dem Saam ngir commerçant fa, ngir lijjanti fa. Yàlla teralee waa Quraysh ci ñaari xewel yi màgg yu tedd yi, mooy xewelug am jàmm, mooy ne ci kóolute, ak xewelug koom, mooy seen mbir yëpp daldi yomb. Sababu wàcc saar wi nag di suratul Quraysh, jëlee nañ ci Xaakim mu ne Ummu Hani nga xam ne bintu abi doom la ci Abi Talib, moom moo wax ne, mu ne jëlee na ci yonti Yàlla Muhammad, yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne, mu ne Yàlla baaxee na waa Quraysh juróom-ñaari jikko, juróom-ñaari teddaange, bokk na ca wàccee gi mu wàccee ci ñoom saar wu tedd wi di suratul Quraysh. Saar la woo xam ne bi mu dikkee ci la Yàlla xetli waa Quraysh ci jafe-jafe gi ñekkoon, xat-xat ga ñekkoon. Saar yi ñi firi yépp, saar wu ci ne rek ba ko féetee kanam moo koy leeral. Suratul Quraysh daanaka suratul Fiil di alamtara moo koy leeral. Waaye li tax ñu commencé tafsir bi ci li féetee suuf, ñi gën a bari ci ñi koy déglu seen njàng soriwut ba ñu mën di déglu ay suratul Baqara yu kenn xamut. Loolu tax ñu commencé ko ci suuf, waaye bu fekkoon ci kaw la baye ko, mooy Baqara jëm suuf, ci ngay gën a dégg maanaa bi, ndax saar wu jeex rek buy waaj a jeex moom saar wa dalay xamal saar wu ci tegu ak la muy dugg ak lam cee wax. Kon daanaka suratul Fiil bi ñu war a jànga ni ki àllarba insha allahu rabbi, moom moo lay xamal Abrahata la ko daloon ba waa Quraysh nekk ci jàqa, Yàlla wàccee suratul Quraysh xett li leen ci jàq, ci njàqare googu. Kon saar waa ngi noonu, nekk saar woo xam ne Màkka la wàcc, nekk ñeenti aaya. Bismillah, ñu ngi commencé lépp lu ñu bëgg def ci tur Yàlla Arrahmaan, Yàlla mi nga xam ne moo da aji xewal xewal yu dijj yi, Arrahim, Yàlla mi nga xam ne moo da aji xewal xewal yu jego yi. Lii laa fi Quraysh yi nag dafa am luñ fi xasafee, dafa am looy jiital ci wax ji doog a dégg maanaa gi. Bu la neexee nga jiital xéemu leen, doog a jël li ilaafi Quraysh. Xéemu leen li ilaafi Quraysh yi ñeel tàpp Quraysh, mooy booloo waa Quraysh. Am na ñu ne laam goog laamu taajub la, mooy xéemu la. Kon li ilaafi Quraysh yi xéemu naa tàpp waa Quraysh. Ilaafihim seenuk tàpp, ilaafihim gu ñaareel ga, am na ñenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ñi ne daa ñëw nekk tëkiit, mooy dafay feddali ilaafi gu njëkk ga. Kon Yàlla mu ngi xéemu ci tàppug waa Quraysh ga. Du question Yàlla xéemu, waaye yonent Yàlla Muhammad bi muy waxat moom lay xamal na ko xéemul ci tàppug waa Quraysh, mooy booloog waa Quraysh. Ilaafihim seenug tàpp, riilata sitaayi mooy laxasug jamono sedde, wasayf ak jamono tàngoor. Jamono sedde ñoom dañuy laxas dem Yaman ngir uti jëfa dara, jamono tàngoor ñu daal di laxas dem Saam ngir commerçant fa. Yàlla nag xettali leen ci jafe-jafe yooyu ñu ne bañ mën a sax seen dëkk ànd ak nefa ak kóolute, nefa ak jaamu, xéwal ga da leen fa fekk te dematuñ fen. Kon kay ndigam Yàlla mooy ki leen defal xéwal googu, ngeen la waay fal yaabudu nañ jaamu rabba haasal bayti, borom bi lee néeg te mooy kaaba gi. Ki nga xam ne moom néeg bi mooy moom kaaba gi, mooy Yàlla, jaamu leen ko. Mu mel ne dañ koo laaj ne ko ba léegi xamaguñ ki moom kaaba gi. Mu ne àll si mooy ka nga xam ne Ataamahum moo leen lexel min joen tukkee ko ci xiif. Min gi bu la neexee nga firee ko minuk badal, bu la neexee nga firee ko minuk baadu. Àll si mooy ki nga xam ne ataamahum moo leen leel min joen gannaaw xiif, gannaaw bi ngeen nekkoon ci xiif mooy ku leen xettali jox leen lekk. Mbaa nga ne àll si mooy ki nga xam ne ataamahum moo leen leel min joen remplacé ko xiif, xiif gi ngeen nekkoon moo ko remplacé xewal daal di leen jox lekk. Wa amanahum moo leen wóoluloo, mooy moo leen jox kóolute min xoofin gannaaw ragal. Mbaa nga ne min xoofin remplacé ko ragal, mooy gannaaw bi ngeen nekkoon ci njàq ak ci ragal, mooy ragal ci fitna ak Abraha bi mu ñëwee ngir bëgg a daane Kaaba ga. Dana leer ci darsu bi ñu war a dëgmal mooy alam tara insha allahu rabbi. Ngeen jàqoon waa Quraysh daal di daw di làqatu ci kaw montagne ba, comme na leen ko Abdul Muttalib waxee woon. Yàlla mu ngi leen dimbalee xebal ay picc, xebal ay njandaaw, ñu daal di rey ñooñ Abrahata, toroxal leen ba yéen ngeen dellu ci jàmm ga ngeen nekkoon. Kon Yàlla mi leen defal loolu tey ngeen koy jàmm. Kon saar wi mu ngi lay xamal xéwal gi Yàlla defal waa Quraysh, da leen ñaax, da leen soññ si ñuy jaamu Yàlla. Kon bokk na ci tegtalu dikk xéwal ci jaam bi soñju ak ñaax ngir mu jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi liñ ci nattale mooy ñoom dañ ne lii laa fi Quraysh yi, dañuy xéemu leen tàppug waa Quraysh ñi nga xam ne dañ doon laxas jamono sedde jëm Yaman, laxas jamono noor mooy tàngoor jëm Saam, ñi daal di bàyyi jaamu borom bi nga xam ne moom moom néeg bi te jaamu Yàlla. Wa tarakahum ibadatu rabba hadha al bayt. Am ñoo xam loolu lañ ci xasafi, ñu ne xéema leen ci gaa ya nga xam ne dañoo tàppoo mooy booloo, léeg-léeg ñi laxas jamono sedd jëm dem Yaman, laxas jamono tàngoor dem Saam, te duñ jaamu seen borom. Yàlla xetal leen ci laxas gañ doon laxas, ñu toog seen dëkk lépp da leen fa fekka, jàq gañ jàqoon, jafe-jafe gañ nekkoon, Yàlla xetal leen te ñoom nangu ñu jaamu Yàlla. Ñu ne fal yaabudu, ngel la waaye na ngeen jaamu rabba haasal bayti, borom bi leen nekk te mooy Kaaba, kuy borom te mooy Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo leen lexeel gannaaw ba ngeen nekkoon ci xiif, di laxas di dem Yaman di fa lijjanti dara, di laxas di dem Saam di fa lijjanti dara, mooy allasi at'amu min ju'in, mooy laxas gañ doon laxas di dem Yaman ak laxas di dem Saam. Wa amanu min xawfi nag mooy njàqare gañ xamoon ci ba Abrahata ñëwee ngir bëgg a daaneel Kaaba ga. Te xisaay Abrahata goog insha allahu rabbi saar wuñ dëgmal di sóoratu fiili mooy koy leeral. Quraysh am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne Quraysh mooy doomi Nadar ya, Nadar doomi Kinaana, képp koo xam ne Nadar ko jur ñu ne loolu mooy Quraysh. Am na ñoo xam ne dañuy wax ñu ne Quraysh mooy doomu Fihri, ñu ñëpp ay maamu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abdullahi Abdul Muttalib, Hashim Abdul Manaf, Qusay Kilaab, Murata Kaab, Looy, Xaalib, Fihri, Malik, Nadar, Kinaana, te ñii nga xam ne ay maamu yonti Yàlla Muhammad lañ. Ñii nee na Quraysh mooy ña nga xam ne mooy ña Nadar jur, ñii nee ne mooy ña Fihr jur. Am na ñoo xam ne ci borom xam-xam dañuy wax ne mooy ña Kinaana te jur. Baatu Quraysh nag borom xam-xam dañuy wax ne ñu ne ñu ngi ko xare ci taqarus, ji firi boole, moo tax ñi firee ko Quraysh ji firi tappoo. Am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi dañu baatu Quraysh bayee ko fa, waaye mu ngi bay ko ci taqarish, ci la bayee ko. Ñi ne Quraysh mooy loo xam ne mooy lekk te kenn du ko lekk, mooy kawe te kenn du ko kawe. Kon waa Quraysh ba ñekkee ci jafe-jafe goog, Yàlla xettali na leen. Kon kay nañ def seen jaamu Yàlla, sante ko xéwal gu tedd gii nga xam ne Yàlla dénk na leen ko, mooy jox na leen ko si jàq gañ jàqoon si ñooñ Abraha ak soxla ga nga xam ne soxla nañ ko ci ay lekk ak i naan ak i koddaay ba doon gën a daldi ko wuti. Kon saar wii di saaru Quraysh dikk na wàcc ci waa Màkka. Yàlla di nettali yonent Yàlla Muhammad tàppoog waa Màkka, ndax test bi lii bi may ñëw boobu yonent Yàlla moom dikk gut ci saayir, ndax jamono dikkuk Abrahata la woon. Te wax nañ ne diggante Abraha ak dikkuk yonent Yàlla Muhammad xaw na xacci. Xam naa sooru fiili, sóoratu fiili di alam tara insha allah buñ ci duggee dana gën a leeral xista bi. Kon waa Màkka Yàlla xettali na leen ci jàq gañ nekkoon, xettali leen ci xiif gañ nekkoon, waaye lépp mu ngi ko defee ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saar la woo xam ne làq na xeetu balaaxa, moom saaru Quraysh, xeetu badiya ak i bayaan yoo xam ne mu ngi ci biir saar bi. Def nañ ci li ñuy tuddee tabaax, mooy dëppoo ak niroole, mooy chita yi wa sayf, ak ci diggante jon ak itaam, mooy ataamahum min join.
Ak baynal amni wal xawf, mooy wa amanu min xawf. Kon yëpp tobaaq la, mooy niroo, mooy dëppale ñaari mbir yi, mooy diggante sedda ak safaan ba, diggante xiif ak lekka, diggante ragal ak kóolute. Boo xoolee ci saar wi itam idaafu li takrimi tashri mu ngi ci, mooy daafal goo xam ne ngir barkeel moo tax, mooy rabbi xaasal bayti. Boo xoolee ci saar ba tey taqdim loo xam ne lu ñu waroon yéexee la mu ngi ci, mooy li ilaafi Quraysh dañ koo jiital waaye dañ koo waroon yéexee. Li cosaan mooy la ya'budu rabba haasal bayti li ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi, loolu la ñu waroon jiital. Fa quddimal ilaaf, ñi jiital ilaaf ga taskiiran bi ni'ma, ngir fàttali leen xéwal gëleen Yàlla dénk ñoom waa Quraysh. Kon bokk na ci yi nga xam ne nekk na ci saar bi mooy tankiir ci lafsu, mooy joo ak xawfu, yëpp ay xeetu badiyaan la ak xeetu bayaan goo xam ne daje na ci biir saar bi di suratul Quraysh. Kon ñu wàccee foofu dara suñu soxla jub si Yàlla la, su dëng suñu gàtt xam-xam ñàkk fasaa di ñaan Yàlla mi ñuy dégg topp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.